يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa xabibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy déglu di nu seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci koor gi nga xam ni moom la ñu commencé dund, mu di weer woo xam ni weer wu barkeel la. Yàlla dëxiñ ci yu bare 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 bari yoo xam ni ay xéewal la, mu di occasion boo xam ne amul ci beneen weer. Nga xam ni di nga woor 29 fan wala fanweer, Yàlla rekk tax, te Yàlla rekk tax ngay def loolu. Kon bu nu ko defee, Yàlla na nu Yàlla nangul loolu, boole ko ci misaan al xasanaat, li mu ci diggee yépp ñu am ko ci. Ñu bëggoon a ñëw nag tey ci benn xadis boo xam ni sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ñu jële ko ci Ibnu Abbas, muy wax ni: igtanim xamsan qabla xamsin, shababaka qabla haramik, sixataka qabla saqamik, ginaaka qabla faqrik, faraagaka qabla shughlik, wa xayaataka qabla mawtik. Xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko dégloo man ngaa wax ni ci temps ak gestion temps ci lay wax. Sa temps naka nga koy saytoo ba nga xam ni dara du la raw. Mu tàmbalee ko nag sa jeunesse. Yàlla defu la jeune par hasard, ndax xam na ni jeunesse mooy jamonoy am doole, am kartan, bari man-man, jamonoy mën a changer, parce que changement yi am yépp ci àdduna bi daanaka mën nga wax ni ay jeunes ñoo koy def. Mun na la profiter ci juróom yoo xam ni am na yeneen juróom yoo xam ni contraire am la. Boo moytuwul loola dab la, fekk profité woo ci yi. Bi ci njëkk mooy sa jeunesse, comme niñ ko waxee, bala ngay màgget. Dund lu mu gudd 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 dafa gàtt, te sax yow mi nekk jeune defe ni mën ngaa dem ba màgget, mënoo ko garanti, ndax ndaw dina génn àdduna fekk li mu war a def yëpp defu ko, surtout ci lu ko xam ni daf koy jigeel borom bi tabaraka wa taala ci ay jaam. Moo xam liggéey la, parce que liggéey jaamu Yàlla la, moo xam sàmm waxtuy juróom la, moo xam wax lu baax ak def lu baax, moo xam dox ci loo xam ni dafa amal njëriñ nit ñi, amal la njëriñ, te bàyyi lépp loo xam ni day jël sa temps. Kon bu la Yàlla may jeunesse, bis bu romb rek xamal ni dem na, dootu ñëwaat. Kon war nga ci profiter, defar sa bopp, former sa bopp. Boo waree jàng nga jàng, boo waree jàngale nga jàngale, boo waree liggéey nga liggéey, góorgóorlu ci jaamu Yàlla balay tëlee ñëw, mooy xaramik. Kon lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jàngal. Am na ku ñëw ci saxaaba yi ni ko: man de bis bu ne damay wàcce alquran. Mu ne ko: waaw, ah, mënoo koo wàññi, def ko weer par weer nga wàcce? Mu ne: mën naa lu ëpp loolu. Noonu lañ koy toppee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubóog moom ci 3 fan yu ne mu wàccee alquran.
Ndax moom mi moom mooy yonent bi doon waxal, dem na ba màgget, am na loo xam ne mënatu ko jàng alquran comme ni mu ko doon jàng bi mu nekkee jeune. Kon nag jeunesse mu ngi noonu, dañ ci war a profiter balay màgget di ñëw. Bi ci topp di wàllu wér-gi-yaram. Doomu aadama Yàlla moo ko bind, defal ko lépp nag. Ndax boo xoolee nit, même cellule yi nga xam ni dafay yàqu, Yàlla am na système bu mu ko defee muy beesalaat boppam. Mais nit dina dem ba jëmmi jamono, cellule yooyu sax dafay tële ba du mën a beesaat, yàqu, duñ ko réparer. Su ko defee wér-gi-yaram daal di commencer sooxe. Moo tax mu ne la profiter ci sa wér-gi-yaram bala ngay tële, maanaam bala ngay feebar. Xam nga ku feebar bari na loo xam ni mënan na ko ba mu wéree dootu ko man. Ba ci julli sax, téere fiq yi dafa la naan boo mënta taxaw saa nga wéeru, na nga taxaw wéeru. Boo ko mënul noonu ba boo tëddee sax nag di julli ci sam xel, mais du la wàcc jamais de la vie. Kon nag yow xam nga ki nga xam ni day tëdd di julli moom, li leer mooy ay naafile yu bari dootu ko man. Waaw, wuute nag ki nga xam ni mi ngi ànd ak wér-gi-yaramam, ay cër bu mu yëngal mu dem. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni man asbaxa muaafan fi jasadihi aminan fi sirbihi lahu quutu yawmihi fa huwa asadu nnaas. Yonent bi da daan wax ni boo xëyee cër boo yabal mu dem, maanaam sa yaram wér, nga am sécurité ci gàttal, nga am dépense journée, waxul weer waxul at, xamal ni yaa ëpp bonheur ci àdduna bi. Maanaam bu fekkee xam nga yow liñ la jox. Kon wér-gi-yaram am na solo, solo goo xam ni bu fekkee Yàlla may na la ko te xañ ko ñu bari nga di leen gis bis bu ne, war nga góorgóorlu ci wér-gi-yaram googu, nga profité ci, def ci loo man, tabax ci loo man, sàmm ci loo man njaboot gi. Boo ñëwee suñ famille sax da ngay gis ni loo gën di âgé, bu doon da nga sérieux lool, sévère, loo gën di âgé lool day gën a wàññeeku. Kon nga xam ni bi nga tolloo ci sa digg jeunesse am wér-gi-yaram, lu bari ci nga ko mën a def ci wàllu orientation, ci wàllu liggéey, ci wàllu jaamu Yàlla boo xam dafa laaj ak wér-gi-yaram. Bu ñu toxoo ci lu gaaw rek ci beneen bi mooy ghinaaka qabla faqrik. Yàlla mooy joxe, mooy xañe. Kon nag bu la Yàlla joxee am ñu mu xañ ñu bari wàllu alal, na nga ci profité. Waaw, na nga ci profité. Xam nga Yàlla équilibre la bëgg ci société, ci léppam sax nag équilibre la, parce que bëggul société boo xam ni dafa am ñoo xam ni dañuy ñàkk ba tottu ni toog ci suuf. Moo tax mu farataal lu mel ni azaka, lu mel ni sarax. Waaw, ba pare di la encourager sax nag, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma anfaqtum min shay'in fi sabilillahi fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Alquran foofu day wax ni lépp loo xam ne dangeen koy joxe te Yàlla rekk tax, Yàlla maa nee na maa leen garanti ni dinaa ko remplacer. Sa xel dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di wax ni ma nafida maalun min sadaqa. Waaw, alal saraxe ak joxe jeexalu ko. Kon nag bu la Yàlla mayee loo xam ni wóor na la ni ëpp na sa dund, ëpp na say soxla, xamal ni kon am na kum ci sedd. Di la seetlu nag, loolu bokk na ci ibtilaat yi, natt yi nga xam ni borom bi tabaraka wa taala dina ko teg jaam bi, di seet ba xam naka lay defee, di seet ba xam ndax yow mérité nga alal ji mu la jox ak man-man bi mu la jox. Waaw, su ko defee loo xam ni jullit ñi ñoo ko soxla nga def ci la nga man. Ku nekk dégg na Ousmane Ibnu Affan li mu def ci préparer guerre, Omar ibnu al-Khattab li mu def ci Tabuk, xayruhu, ak ñeneen ñoo xam ni ci saxaaba yi dañ daan jël seen alal. Am na ñoo xam ne lañ am lépp la ñuy joxe sax nag. Waaw, moo tax Aboubacar kenn mënu ko woon a dab daanaka, moom day joxe léppam daanaka. Waaw, kon dëgg-dëgg mbir la moo xam ni jar na bàyyi xel bu baax, xam ni am-am pour quelque temps la. Taarraf ala Allahi waqta shidda Yaarifka waqta shidda yaarifka waqta raxa, taarraf ala Allahi waqta raxaa'i yaarifka fi shidda. Wala ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ni Yàlla dee ko làmbatu di góorgóorlu ci ay mbiram ba nga xamee ni yow am nga koom-koom, jamono yi nga xam ni jafe-jafe amul. Su ko defee Yàlla dina la wallu bu jafe-jafe amee. Kon jullit bi war na góorgóorlu, rawatina nag ci koor gi nga xam ni amul fu mu yem ay yoolam. Ndax li ñu xam en temps normal, boo defee benn, Yàlla may la 10 ci lu baax. Waaye bu dee koor nag moom, Yàlla bu ko neexee day xëpp, nga defee ni foofu la yem, mu tibbati xëpp. Kon profité leen ba nga xam ni li ngeen bëgg a def di ngeen ko def, fekk am ngeen. Boo ñàkkee nag, boo moytuwul li nga bëgg a def yëpp doo ko def. Kon boo amee, profité ci loolu. Xam naa bi ci tege mooy faraaxa. Kii nag surtout jeunesse bi la gën di waxal. Ndaw am jot da koy yomb lool, surtout nga toll sa digg ndaw nag. Li la wër ci àdduna bi yépp ay fola, li la wër ci àdduna bi yépp ay bànneex kese la. Boo sàgganee sax, soo moytuwul jàng bi nga war a jàng doo ko jàng. Et xam-xam, nit ki dafa war a góorgóorlu ci di ko am à chaque moment. Li ñuy perdre ci temps kenn xamul nu mu toll. Cheikh Mouhamad al Ghazali ci benn téeram bu ñuy wax Jaddid Xayaatak dafay wax ni man daal waaru naa, parce que dama seetlu ni jullit rek ngay gis tempsam muy dem mu di ko bazarder comme ni dof di bazarder alalam. Nee na loolu moom da koo jaaxal. Waaw, xayaatul Muslim rek la gis ni yamshi aw tamshi ala gayri hudan, yubaddidu xayaatahu kama yubaddidu safihu maalahu. Ni la ko waxee Cheikh Mouhamad al Ghazali. Nee na loolu jaaxal na ko, parce que diine joo xam da lay encouragé ci loolu, nga war a profiter ci temps bi nga amee temps, def li ngay def, tabax li ngay tabax, jihaad, góorgóorlu ci jàng, góorgóorlu ci daawa, woote wane lislaam, góorgóorlu ci xam-xam, góorgóorlu sax ci wut loo xam ni daf lay jëriñ, muy xam-xam muy leneen. Boo ko négligé, li leer mooy am na lu lay xaar, mooy dootoo am jot. Jamono dina ñëw yu bari nga taloon ko dootoo ko tal. Kon nag ñu war a profiter ci loolu bu baax a baax. Bi ci mujj mooy xayaataka qabla mawtik. Dund moom ala kulli xaal pour quelque temps la. Seconde boo ci am rek xamal ni bénéfice la, ndax mën naa ñëw à tout moment. Waaw, te du la tàggu, la taatikum illa baxta, moom day bette toujours. Kon nag bu la Yàlla may dund, dundandi sax la ñuy wax, kon profiteel ci dundandi boobu nga jéem a réparer li nga xam ni moo la manqué. Li la manqué nga mottali ko, jokkul ak mbokk parce que yaa ngi fi, del ñaan parce que yaa ngi fi. Sinon boo demee dañ lay ñaanal waaye dootoo ñaanal sa bopp. Kon nag nekk gi nga fi nekkandi war ngaa xam ni kat lu cher la, parce que foo tourné gis nit koo xam ne àddunaam pare na, ñu gàddu ko yóbbu. Kon yow jullit bi war nga góorgóorlu, yow nit ki sax xam ni da nga toll foo xam ni mooy war a góorgóorlu ci sa dund, parce que Yàlla may na la dund nga def ci le maximum possible. Kon da ngay gis ni temps moom la xadis bi di wax ni nañ ko gérer. Amul lenn ci biir temps nag loo xam ni day sax. Kon nag war ñu góorgóorlu, luñ ci am rek ñu fexe ko exploiter, orienté ko ba nga xam ni borom bi tabaraka wa taala ëllëg bu ñu dajeek moom dina kontaan ci ñun, ñun itam ñu kontaan ci suñu bopp, parce que liñ doon visé mooy dem Yàlla gërëm ñu dugal ñu àjjana, am nañ ko bu boobaa. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.